Alhamdulillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi safo Lasrar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkel, di leen baal àq, di leen balu àq bu baax a baax. Mu mel ni dafa am ñu ko doon laaj mu li jëm ci wàllum ndoxu siti, ñeneen ñi di ko kuli. Lii bokk na ci li nga xam ne lu ci am solo lool la, même bu fekkente ne boo xam ne sa loxo yi dafa dem ba dagg wala sa tànk yi dem ba xar, ci kàttanu Yàlla boo koy jëfandikoo di ci gis résultat bu baax a baax a baax a baax. Bu fekkente ne ki nga xam ne loxoom yi dafa dagg wala tànk yi, su koy naan day ëlbatikuwaale di ko raxas, di si raxasaale tànk yi fi xar. Day ut reenu dànq ak reeni ngiijaan, reeni walu, reeni wa teenu bët, reeni ngi gis ak reeni rëb rëb, xooj ko wala mu baxal ko di ko naan suba, midi, guddi. Chaque jour rek day jël kaasu ndekkeekaay, bu fekkente ne amu ko mu ut kaas agité yu mag yi di ko si def di ko naan. Bu fekkente ne loxo yi dafa xar, da ngay gis ne dafay jël saafara bi di si raxas si loxo yi. Bu dee tànk yi dafa xar tamit mu koy raxas. Bu fekkente ne yooyu yëpp amu ci, wante yaram buy tàng rek la koy def, di ko xesan wala muy dagg kawar yi wala muy lëndëmal bët yi, na ko taxoo rek di ko naan ci kàttanu Yàlla. Bu jeexee mu dàbbaliwaat ko, incha Allahu rabbi. Sa ndoxu siti lu mu kare kare ci wala lu mu yàgg yàgg yàgg, ci kàttanu Yàlla doo ko jël mukk 3 semaine te du fekk ne di nga gis résultat 100%, incha Allahu taala.